Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo yi. Fi mu nekk nii nag, ay taw liñ koy dégg daanaka bëreetul noonu ci réew mi, ba mu des bët saalumu réew mi. Foofu dañ fay am ay taw yoo xamante ne origine bi Guinée lay doon, foofu lay jugee, mën a intéressé diwaan yooyu féete ca bët saalum. Nañ xool niir yi fu ñu féetee ci asamaan si ak suñu nataal satellite bi. Moom gis ngeen niir yaa ngi noonu, jàll nañ ca bët saalum, foofu la ñuy nekk principalement. Sinon li si des, ñu gis ne que niir yu oyof ñu ngi doxantu ci asamaan si xaaju bët gànnaar bi. Du ñu indi benn coppite nag ci jaww ji fi mu toll nii. Voilà, maanaam temps calme, maanaam lépp tekkaaral la, moom la ñuy continuer. Nañ xool guddi gi naka lañ nar a fanaanoo. Tekkaaral boobu desandi, gis ngeen ko ci xaaju bët gànnaar bi dem ba Tambacounda wala Kaolack. Sinon buñ demee bët Saalum, dañuy am ay niir yoo xamante ne amaguñu doole pour wàccee ndox, waaye chance su taw bi faible na. Guinée nag lay jóge foofu, bu tawee bu baax, puisque mu ngi continuer di taw ba tey, dañuy nekk ci influence boobu noonu diggante Sédhiou en général, Kolda, Kédougou, Ziguinchor, mun na dem yenn saay sax ba boori Tambacounda. Température yi ci guddi gi toll ci 20 degré ak 4 moo ëpp ca bët Saalum. Ci digg réew mi ñu am fa 20 degré ak 3 fu mel ni Linguère, Louga, digg réew mi Diourbel ñu am fa 20 degré ak 5. Et puis Dakar, gis ngeen moo jël raw gàddu gu ci guddi gi. Ñu ngi fas yéene fanaanoo nag 20 degré ak 8. Podor am fa 20 degré ak 7. Mbokk yi, ñu xool bëccëg suba bi naka lay demee. Jant boo xamante ne mu ngi teew ci asamaan si, jant bu fës ànd ak tuuti niir yu oyof, duñu indi nag benn jafe-jafe diggante Sédhiou, Kolda, Kédougou. Dañ fay am ay niir ba tey, ñooy continuer xeetu niir yooyu noonu ñoo fay desandi, mën a wàccee tuuti taw, mais ay tepp-tepp la, amul dara lu fës lu garaaw daal. Température yi gis ngeen 30 degré ak 5 ñu am ko ci bët Saalum. Buñ demee ba digg réew mi jëm sow, température yi ñoom ñu ngi toll ci 30 degré ak 4 fu mel ni Mbour mooy température bi gën a néew. Dakar 30 degré ak 5. Léegi dañuy def taxaw seetlu ci digg réew mi jëm penku, température yi ñoom maanaam ñu ngi toll ci 40 degré jëm kaw fu mel ni Podor 42 degré. Température bu takku jéggi dayo mooy canicule bi ñuy wax rek, mu ngi nii. Bu ngeen gisee température yi toll ci 40 rek jëm kaw, mooy caniculaire, loolu la, tàngaay bu jéggi dayo. Donc bouteille ndox bi ñu yor ko fu ñu mënti nekk rek, même ci biir kër gi ñuy naan ndox bu baax a baax, naaj wala mu ñàkk am naaj, yaram bi dafay soxla loolu puisque dañuy ñàkk fa mu toll nii bu baax a baax. Mbokk yi, lii moo gënoon fës nag ci xibaar yi ci guddi gi. Suba incha Allah Jabel Ndiaye dina fi teewaat ci digg bëccëg bi, mu defal leen mise à jour bi naka lañ na nara yendoo ci bëccëg bi incha Allah. Ngeen wéy di topp suñu xarale yees yi ci chaîne WhatsApp bi principalement, ci ngeen di am information yi en temps et en heure. Sinon li si des, Facebook, Twitter, Instagram tamit di ngeen fa am ay yeneen xibaar ak anacim.sn concernant aviation civile bi. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax ci seen ànd ak ñun ba tey, ci seen kóllute. Et puis man ma dig leen daje fii suba ci guddi, ñu xoolaat jaww ji naka la nar a tëddee. Jaa ngeen jëf.